Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Olof Ndiaye nag, comme ni ma koy waxee rek, mooy faral di wax ku fóotal mbët roccil bar. Xam naa nag moom mooy yooyu olof xamoo ko, mais tey ñoo ngi fii Grand Yoff, ñëw ci salle de musculation Ema Gym. Ginnaaw bi ñu jëlee Bour Sine, mu am combat digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mobile. Tey nag ñu ñëw Mobile, ñu ñëw seet si Mobile, xool ci ban état de forme la nekk, xool salle de musculation bi nga xamante ne fi lay entraîner, yan bagage ñoo fi nekk. Bu ñu duggee di nga gis ay affaires yu garaaw, ndax Mobile ni ma ko séenee dafa mel ni pare na combat bu nekkoon suba suba sax, dafa mel ni pare na. Ak lu mën a xew daal, ñoo ngi fi Ema Gym fii ci Grand Yoff. Mobile fi lay entraîner, Adama Diouf, champion yu bëree bëri fii la ñuy entraîner. Ku bëgg am doole nag Momo, da ngay ñëw dugg ci biir fii. Aca Momo, ñu dugg ci biir salle de musculation bi Ema Gym, ngeen xool yan matériel ñoo fi nekk ak Mobile nan la fi entraîner Momo. Ajo leer na naa ñi Momo, gis nga sa waay moo ngi nii, salle de musculation bi nag lañ ko fekk. Comme ni ñu ko waxee, dafa mel ni nag Olof Ndiaye nee na nu ñu koy waxee, tungale di dem ñu nat ci ëkk. Xam naa lu ma mën a wax moom ba jàkkaarloog Mobile moom war a contrôler samay parole. Mobile a ngi nii, borom Grand Yoff, maa ngi lay ziar bu baax, mon ami, mon frère.
Waaw Lamine, maa ngi lay delloo siyaar, di la fay nuyoo, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Grand Yoff gi ñu dëkk, di nuyu waa salle de musculation bi ñu fekk tamit, suñu saalu grand boo xamante ne nii fii la ñuy entraîner, fii la ñuy tàggatoo wee, vraiment grand bu baax. Di nuyu soppeek am di jàmm yeeg tout, ak képp koo xamante ne nii di nga seetaan vidéo bi rek, ñu ngi la ciy nuyu. Di la wax ne fas yéene nañ see waxtaan lu jub, di la wax ne lu ci jub rek ndimbalu suñu borom la, lu ci dëng tamit nañu nit ñi comprendre, xam ne ay doomu aadama rek lañ.
Mobile, ci loo nekk depuis ba nga bëre ak Ramdan, yaakaar naa ba léegi gis ñu la nga bëre. Su ma juumul, ban année la woon? 2017 boobu ak léegi, Mobile ci lan la nekk?
Waaw, yaakaar naa 2018, waaw, fin 2018 quoi laa mujjee woon bëre. Waaw, bi ma bëree pare nag amoon naa fi blessure. Bi ma tanee tamit ma voyage bi nekkoon Amérique. Bi ma ñibbisee ñëw di waajal pour bëre tamit, mbas bi dugg si, moo indi tardement bi yëpp quoi. Mais sant Yàlla, boobu ba tey tamit teewul ñu ngi ci li ñu war a nekk, toog di xaar rek quoi. Ñu ngi toog di xaar.
Voyage dem Amérique bi, lan moo ko waraloon?
Wax dara, c'est juste feebar naa, faju ba wér, soxlawaatoon benn forme boo xamante ne nii tamit fekkoon na ma préparé pour voyage. C'est juste dama jógoon pour génn rek dem découvrir beneen dëkk, parce que tamit booy nekk ci benn affaire di ci évoluer, day laaj tamit ngay génn ji dem ci yenn dëkk yi nga xam ne am nañ expérience ci côté sport bu baax quoi. Loolu kese moo ko waraloon.
Feebar lan genre feebar moo la dal?
Dama amoon blessure. Dama amoon blessure ci tànk, entraînement quoi. Non, tibia laa gaañoon, amoon fêlure quoi.
Loolu moo waraloon sa dàqu combat sa diggante ak doomu daangu, suma jum.
Waaw, looloo ko indi woon.
Lan mooy waral ngeen di am combat ba combat bi des 15 jours wala une semaine ngeen di blessé? Lan mooy waral loolu? Manque professionnalisme la wala la?
Waa, ñi muy dal manque professionnalisme bi la, mais man bi may gaañu boobu sama combat amul sax date. Bi may gaañu nekkaguma sax ci ay préparation. Boobu sama combat ak Ramdaan jeex na, sama combat ak Ramdaan jeex na, doomu dàngu laa waroon dajeel. Ma pare combat benn, ma continué nekk samay entraînement. Promoteur mi ngi doon def démarche tamit pour ñu am date ak yooyu noonu, ci la am blessure. Automatiquement si bi ma ko waxee, daf ma envoyé CNG direct, ma dem CNG ak sama blessure direct. Boobu sama tànk bi mi ngi commencé di néew yi, parce que dama ko doon jéemoon na bëgg yooyu. Bi mu commencé néew yi laa ko wax promoteur, mu ne ma demal CNG. Damay tudd ay tur. Bi ma demee CNG, ñambe laa fa fekk direct. Bi ma demee si ñambe, ñambe moo ma xamal ne docteur Raymond suba CTO lay nekk, parce que booy wax da ngay tudd ay tur pour mu leer, parce que wax ji bari na. Ma xëy dem CTO, tàllal sama tànk, docteur Raymond mu indi ma CTO ci suuf fi ñu defee rajo, ma fay 15 000 francs, ñu rajo sama tànk ne dafa am fêlure, defal ma médical, ma yóbbuwaat ko CNG. Ndax wax day am seede pour ëllëg bu ñuy wax dañuy jubal ci ñi nga tudd seen tourné leen, diw nee na lii, diw nee na lii, parce que date yeeg lépp a ngi fi. Yee li ma waxaat tamit dafa leer, boobu fekk na suñu combat ñu nekk guñ sax ci ay waxu date ak leneen ak leneen. Boobu dama pare ci Ramdaan rek, presque enchaîné ay entraînement.
Ok, kon li nga wax mi day dindi ñu doon wax ne da nga ki gënoon a dangereux ci poule bi avant muy bëre. Ñun ñëpp jàppoon nañ ni, wala yéen ñëpp ñu bokkaloon poule, jàppoon ngeen ni moo gën a dangereux ci poule bi, moom nga dese woon, moo tax nga jënd glace. Mais li nga wax ni yaakaar naa moom ay argument yu leer.
Waaw, non, xam nga loolu moom làmb moom ak loolu ñoo ànd quoi. Làmb amul koo ci war a dajeel te gars yi duñ gis danger ci moom, parce que amul mbër mu ci amul danger bu nekk ci yow. Moo xam danger bi day nekk ci bëre bi, wala mu nekk ci lii, wala mu nekk ci sa événement yow daa naqaree dékku, wala mu nekk ci lu mu mën a doon quoi. Mais mbër mu ci nekk am na luy danger ci yow. Loolu moom ñun mënuñu ko bañ, parce que ñun ñoo nekk ci milieu bi di ci yëngu. Kon genre kàddu yooyu moom garaawul quoi. Bu ñu demee ba ñuy touché tuuti tamit, ñoo xam ne liñ doon matuñu ko.
Mais gisoo woon ni yow ak doomu dàngu ak lu mën a xew yoon da ngeen waroon a bëree même su ana boobu jeexoon?
Ak lu mun a xew dañoo waroon bëre. Loolu moo nekkoon yoon, parce que amaana bu ñu bëree woon man ak moom, ma génn ci ak ndam, li nit ñi doon gis yeneen combat yi mënoon na nëbbu seeni bët.
Amaana moom bu ñu bëriwul ma dem jël keneen, même bu ma ko daanee wax yooyu mun na des ba tey. Kon bëreeg doomu dàngu moo nekkoon li nga xam ne mooy yoon ci man. Mun na bañ a doon sax yoon ci moom, mais moo nekkoon yoon ci man pour ci li ma jóge. Mais man bi loolu amee, promoteur bi moom bugg ko woon tardel parce que moom mu ngi ci woon ay préparation. Promoteur bi ci la ko jël moom, proposé ko ñaq jëriñu, mu bëreeg ñaq jëriñu. Bi mu jógee si ñaq jëriñu, mu bëreeg feu rouge. Te it loolu mënuma ko kaas parce que man mënuma blessé ne ko danga may xaar par force, parce que li muy liggéey seen kër la ko yóbbu, te mbër yëpp ay soutien de famille lañ.
Te bëggoon ngaa rectifié wu ci moom?
Waaw.
Est-ce que dina yomb rectifié wu ci doomu dàngu?
Non, mënul yomb. Rectifié wu ci moom mënul yomb. Liggéey bu métti moo koy def, capacité bu baax moo koy def. Te ñi ngi woon ci yoon bi, parce que boo xoolee dañoo jóge ci combat rek nekk ci liñ nekkoon di entraîner deux séances yi ñu doon entraîner chaque jour ak ci préparation bi ñu jóge woon ni mu méttee. Waaw, par la suite nag ci la ñu loolu daal, mais noonu la mënoon demee.
Bu ngeen di waajal, ku leen doon xool ci face à face yi, ci bu ngeen sumee ko stade mobile, dañ naan moo gën a pare ci poule bi, mais mobile bu ñëwee kenn du ko xàmmee. Lan la mobile, lan mooy problème mu mobile? Physiquement day nekk au top, mais bu arbitre sifflé kenn du xàmmee mobile. Lan mooy problème mu mobile?
Waaw, loolu làmb la. Xam nga làmb dafa am ay réalité, te am na yoo xam ne boo si nekkee di wax tamit bu yoboo nga bàyyi làmb. Mooy dama daanu ba pare damay expliquer, c'est-à-dire si làmb ji, si journée bi, préparation bi, lii daf ma ci arrivé wala lii. Mooy lu mën a xew ba mën a xew, mooy man ku ma faral ak ku ma faralul. Boo ñëwee stade, man mobile 2 bu ma dugg see da ngay xam ne kii ñëwul pour daanu. Loolu moom ku ma faral ak ku ma faralul. Bu nu simee ko dongali da ngay xam ne kii làmb ji mu avance bi mu lekkoon leebul ay supporteram am, nawloo na amateur, def na ci li mu war a def yëpp. Bu ma duggee ci biir géew bi, li ma sama xel jox ne man mobile bu ma defee lii damay am ndam, ci loolu laay jubal. Li suñu borom di décider suñu borom la. Lii réalité làmb nag, ñun ñi koy dund dañ koy dund, parce que loolu mooy li nga xamante ne ñun dañ ko war a deeyaale. Warul nekk li ngay toog ci ay média naan làmb ji dafa am lii, dama kii ak lii, lii dama yegg ci. Non, non, loolu ñun la quoi, ñun ñoo koy dund comme ni chauffeur di dundee chauffeur am di am soog ci tali bi ak leneen ak leneen. Loolu moom la ay problème am, loolu ñun ñoo koy dund. Mais lu ci mën a xew ba mën a xew, ku ñëw ci classe bi xam nga ne mobile mi bi mu duggee ci classe bi pare na ko ni mu ko war a pare, def na ci li mu war a def. Li ma yaakaaroon ne moo ko defee naa ci am ndam yëpp def naa ko. Amaana noonu la ko suñu borom tuddee woon ci sama carrière ne classe boobu ma ci duggee loolu ak loolu moo ma ciy arrivé. Sant nañ ci yàlla bu baax, di ñaan ñi ñu ci daanal ñëpp, ñi nga xam ne ñooñ ci perte loo yëpp, yàlla defal leen ndam yi jig leen. Ram mi ngi fee, ñu koy ñaanal it fi mu nekk gënal ko fii nii. Ñi ngi koy ñaan tamit lépp lu mu fay séentu. Non, bàyyiwul, mi ngi ñëwaat léegi. Di ko ñaanal tamit li mu fay séentu yëpp yàlla defal ko ko. Di ñaanal keneen ki muy soq nga xam ne am na ndam suñu koy ndam bi doon lu ko jik quoi.
Soq de bi la woon, metti woon na ci face à face yeeg yaa dugg ba nga duggee Grand Yoff, nii la demee, naa la demee. Wax dëgg yàlla, li ñu doon xaar ci yéen sax gisuñu ko yéen ñaar.
Wax dëgg la, parce que làmb ji muy ci moom muy ci man dafa diisoon ci ñaar ñëpp. Boo xoolee moom avant muy bëreeg man, ñi mu mës a bëree lépp demeewul noonu. Day ñëw dox seen kaw indi leen bruit bu metti. Man tamit avant may bëreeg moom, ñi ma mës a bëree lépp demeewul noonu. Damay ñëw indi leen lu ñu àttanul, muy ci Tapha Leer, muy ci Kara Dollé, muy ci ku mu mën a doon. Moom tamit ci ñi mujjee noonu. Mais bi ñu ñëwee ba war a bëre man ak moom, coow li, événement bi ni mu tolloon, amaana bokk na ci li ko téye, bokk na ci li ma téye, moo tax làmb ji demee noonu mu demee quoi.
Moo tax làmb ji metti.
Waaw.
Beneen làmb bu méttee métti moo ngi lay xaar ginnaaw ba yooyu yëpp passé, muy sa diggante ak Bour Sine. Ba nga jëlee avance beeg léegi ci lan nga nekk?
Waaw, bi ma jëlee avance beeg léegi toog nekk ci li ma war a nekk rek, di ko waajal ndànk-ndànk. Waaw, parce que tamit moom champion la, boo lekkee avance am da nga kaa war a waajal. Ah, champion la boo xamante ne mbëru dëkk la fi mu nekk, yaakaar ko mu doon mbëru gox, doon jàmbaar. Yee am ci lu mu jóge loo xamante ne nii waa goxam séentu wuñ ko ci loolu, parce que xam nañ jàmbaar ji nekk ci moom, xam nañ daanaan bi nekk ci moom. Mu nekk bërekat bu mag. Ay ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ñaanal ko li nga xamante ne mu ngi koy wut ci làmb yëpp, yal na ko suñu borom defal muy teraanga àdduna ak alaaxira, mu teral ci ay waajuram, parce que làmb dafa métti. Yee di wax ne ñu ngi koy waajal ni nga ko war a waajalee nag. Yee.
Tudd Buur Sine, tudd Buur Sine rek jeexal na wax Buur Sine.
Waaw, tudd Buur Sine, man sëtu waynde laa.
Waynde mooy la.
Nee naa la man sëtu waynde laa, te waynde tuddutoon waynde, weddi dee la tuddoon. Man Saala Ngoone yu ko Faali Yaasin mooy sama maam. Waynde laa juróom-ñaari yoon.
Buur Sine tamit kenn gënu ko rëy ca ñooñu.
Ah, yow it maay wax ak yow de, déggoo li ñu wax, man sama maam waynde tuddutoon waynde, dañ doon wax naan weddi dee. Waaw kay.
Ku ko weddi dee.
Waaw.
Buur Sine daa fas yéene weddi la.
Ah waaw, bu fas yéene def li ñeneen ña def kon.
Ma ngay waajal bu baax a baax de, ma ngay da namm ay arme.
Waaw, moom jàmbaar la moom ku mu bëreel moom mu neex la mu naqari la da ngay xeex. Yee mu neex la mu naqari la da ngay xeex, parce que moom jàmbaar la. Borom sañ-sañ la. Kenn du laaj ndax day xeex. Xeex moom force la, mu lay neex da nga koy def, mu lay naqari da nga koy def.
Kon wóor na la ne da nga xeex bu arbitre génnee sa diggante ak moom.
Barki sëñ Fallou Mbacke, leer na ma nañ, leer na ma leer yàlla ne bu arbitre bi sifflé dañuy xeex.
Parce que nga yéene dékki ko, dékku ko gauche droite am.
Ah yow it Lamine, Lamine, Sénégal dañuy jaawale nit ku am yar ak nit ku ñeme. Sénégal fii ak nekkoo du ma ne sax Sénégal dafa am ñeneen nit ñi quoi, parce que boo ne Sénégal génnewu ma ci sama bopp, génnewu ma ci samay waajur. Sénégal fii ak nekkoo ci presse bi nit kuy wax di xulli ay bëtam, nit kuy wax di wax ay wax yi kii ay bu ma la liyee bu ma la lee duñ la boole si ñeme ñeme. Fii ak yaa ngi nekk nit koo xam ne booy communiquer da ngay wax lu juste, da ngay wax loo xamante ne nii ñi koy déglu te fayoo leen, bu ñu ko déggee dégguñu si njëriñ, ñu dégg ko dégg si lu leen reetaan loo sax. Non, kooku dañ lay boole ci ñi nga xamante ne amaana ay kii lañ.
Waaye waxal ci ko wax ci mobile ak lu mën a xew, Bour Sine moom nee na moom xeex bi moom soo ko bëggee di nga ko def, soo ko bëggul di nga ko def, bëre bi soo ko bëggee di nga ko def, soo ko bëggul di nga ko def. Nee naa ko nag da ngay bëre koo xamante ne moom faral na di wax mbër bu muy bëreel bu màttee sa ngemb sax dalaa war a daan. Nee na nag foofu yëpp du ngeen fay.
Li ma ko mooy li ma la wax, man bu ma bëggee xeex damay xeex, bu ma bëggul xeex damay xeex, parce que Bour Sine laa jël. Am na ñoo xam ne bu ma leen jëloon daf may leer na ma bëgg bëre bëre, ma bañ bëre bëre, parce que dañuy bëre si. Mais man Mobile 2, barki yonenti yàlla Muhammad, xam naa ne bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex, barki Sëriñ Muntaxa ma yaakaar, parce que Bour Sine laay bëreel, force xeex mënuma ci leen.
Ah, mënoo ñëw bëre.
Dama cee mënul lenn, xeex bi par force la, mais comme day am na am rek, comme reer julli la ak julli soog a reer taxul reer mucc.
Parfois xeex jeexal combat.
Moo tax ma wax la loolu, reer julli la ak julli soog a reer taxul reer mucc, te dina am rek na am.
Kon yaa ngi waajal xeex.
Yàgg na, ñu ngi ci li ñu war a nekk lépp.
Mais xeexee koo xamante ne wane na boppam ci xeex, dóor na ay mbër ñu daanu, yow gisuñu la ñuy xeex, est-ce que wóor na?
Mais man ñi ëpp danger ci làmb ci xeex maa xeex ak ñoom de.
Li man
Man maa xeex ak Cobra bu Pikine mbooloo de, na gaa yi wuti combat bi seetaan ko. Maa xeex ak moom xeex bu métti, mu dem ci ardo ñetti yoon. Man benn combat laa bëre te xeexuma ci, yaakaar naa muy sama diggante ak Tapha Leer, te werante bi dafa bëri woon ci dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Biñ jógee écurie ba di dem wax ji bëri, man leen dinaa ko jàpp mbapat ak moom ba làmb ji jeex, sama loxo du jóg. Damaa bëgg a woon bawol bawol yëpp ne maa dàq bëre Tapha Leer, moo indi woon loolu noonu.
Léegi bii ba looy wanaat bawol bawol yi, yaa dàq xeex wala ngay wane yaa dàq?
Bu ma ñëwee làmb ja dinaa leen wan ne Bour Sine maa ko dàq làmb.
Tapha Tine koy andi de.
Maa dàq làmb Bour Sine, te bu ma ñëwee stade dama leen koy wan.
Tapha Tine koy andi de.
Maay wax ak yow de, waaw. Barki sëñ Bamba Mbacke, Tapha Tine mi wax maay mbërëm. Barki sëñ Fallou.
Non, Tapha Tine moom même soo nekkee mbërëm boo bëreewul ak waa Bawol mooy mënoo bëre ak waa Bawol pare nekk mbërëm.
Bu ma dugg see stade ma wan rapporteur yi, amateur yi, supporter yi ñi indi Bour Sine ne man maa dàq làmb ki ñu indi. Ñi koy indi nag ñoo ma dàq làmb. Ay ndaanaan na koy indi, ñoom Bada Jonn, ñoom Grand Cheikh, affaire yooyu noonu. Mais moom mbër mi ñu indi maa ko dàq làmb.
Cheikh ñëwagul moom, ma nga bene moom. Bene moom mënut a indi kenn.
Mais maa ko dàq làmb te dinaa ko ne maa ko dàq làmb. Dafa am ku ma war a bëre, ku ma war a bëreel Bawol.
Kan la?
Te ñoom ñu ngi koy làq rek. Koo këpp rek ñu génnee keneen indi teg ci diggante bi.
Ko kan la sax?
Waaw, mais loolu yegg see guñ si.
Waxal rek mobile, yow mosoo ragal, yow tamit bul def loolu.
Waaw, non xam nga.
Kéwal ngay wax.
Non, man bu ma bëree Bour Sine ba pare lan laa demaat ci kéwél?
Kar ngay wax kii wuli de.
Ah, xaw ma daal, nee naa daal laa koo fa war a bëreel. Koo xam ne heure bu ma daanee kenn ñu këf keneen indi teg ci diggante.
Xanaa wuli de la, wuli de te nga bañ a dugg ci waxi wuli de.
Nee naa leen bu ñëpp jeexee dina génn.
Te nga bañ a génn ci, te nga bañ a dugg ci waxi wuli de.
Wuli de sama waay la, ki ma war a bëreel Bawol yegg see guñ si.
Booy Bawal.
Non, booy Bawol moom. Igri Bawol laax daa am koo fa war a bëreel koo xam ne nee nañ yegg seegu ma.
Tapha Tine.
Ah, xaw ma daal. Am na Am na ku ma war a bëre seel Bawol daal te dinañ bëre ci.
Tapha Tine du sa morom.
Lamine, man toll naa foo xamante ne ci àdduna góor munuma ma wax la loolul déggaat.
Góor mënu la ci làmb ji.
Toll naa foo xam ne ci àdduna góor munuma.
Yemal ci làmb ji rek, yow koy waa làmb ji nga amal affaire.
Non, lu mu mun a doon ci àdduna góor munumaa mën man mobile.
Bu gisu mënu la bu gisu.
Déggoo wala góor gu mu mun a doon góor munumaa mën. Man góor munumaa mën ci àdduna ci lu mu mën a doon, ci loo yaakaar, ci foo ko mën a teg, góor munuma. Fenn teg ko ne sunu borom li muy may góor la ma may. Sam papa dafa ma doon wax ne ma góor boo ëppee 80 kilos patul làggiwul, bu ko neexee na teg loxoom ci kaamil waat ne góor mënu ko. Man ëpp naa 100 kilos. Góor mënumaa mun. Loolu moom nay leer.
Combat foo koy waajalee, fii wala États-Unis?
Ah, ñu ngi nii daal, ñu ngi nekk gum fii nag, xamaguñ. Bébé waaw, bébé mi ngi fii, ñu ngi xool de, mun na nekk fii, mun na nekk Amérique, mun na nekk Canada, mun na nekk fépp quoi.
Si nag moom moo fi dàq saboote mbër bu fi mbër bu summeeku Mu nekk fa di wax ay wax yoo xam ne kenn xamu ko ci musculation. Léegi kon na liggéey ci yow. Xam naa ne foog ngeen wàññi poids moom instant bi bu ngeen bëggee xeex xeex bu métti te yàgg, parce que seen combat moom foog moom xeex bu méttee métti métti te yàgg.
Waaw, mais Bébé Seye loolu muy wax ci sport xëy na da ko am. Xam nga combat yi mu am moom préparé te heure bu ma ñëwee stade nit ñi lu ñuy wax gongo. Waaw kay, xëy na li muy gis, li muy def ci man gisagu ko ci beneen mbër, moo tax muy wax loolu noonu. Te lépp lu mu wax ci mbër wane na firnde. Xam nga Bébé toogul lekk naan kii dafa mun lii, kii daa mun lii. Lépp lu mu wax rek da ci wane firnde. Ne la mbër bi xoolal muscle bii dafa def nii, dafa def nii, dafa def nii, loolu lii moo koy def, loolu lii moo koy def, bu liggéeyee lii day dañ, bu liggéeyul lii di dañ. Te li muy wax mun nañ ko dékku, c'est parce que heure bu mu ñu préparé indi ñu stade, bu ñu ñëwee dégg gongo. Wax dëgg yàlla yaa. Waaw, loolu la xam, loolu la xam. Moom xam nga moom nattu la ci gàll bi, ñëpp dañoo jaar nii, moom affaire sport la bëgg.